Waxay su tamakkanat foofi xam ne dëgër na almahabatu cofeel ga fii qalbil muriidi ci xolub taalibe ba li cheikhihi ñeel sëriñam, fa inna Allaha tabaraka wa taala yuhibbuhu da koy daal di sopp, li annahu ngir naka moom lam yuhibbahu sopp ko illaa li xubbillaahi ndara ngir sopp Yàlla ga tabaraka wa taala. Wa rahmatullahi te yërmande Yàlla tabaraka wa taala wasixat xajoona kulla shay'in mépp mbir. Mu ne ko li nga ci tegoon di laaj ba xam ndax ab taalibe mën na ne li may def ci ay baax baax defal naa ko àddiyee sama sëriñ. Mu ne ko ndax loolu ngay laaj ba xam sañes na koom déet. Sëñ bi ne ko jëlil naa loolu, waaye sëriñ si am cër ci Yàlla dëgg-dëgg, boo leen soppee cofeel goo xam ne gu dëggu la ci yow, day mujj loo defat ci lu ñaaw Yàlla da koy soppi ay baax baax. Li ëpp ci mbooloo boroom xam-xam yi maase nañ ci ne la nga def ba noppi ci xeeti yiw yi, ci xeeti baax baax yi, mën nga koo may ku la soob ci jaami Yàlla yi, moo xam sab sëriña, moo xam sa ndey la, moo xam sa baay la, moo xam sab xarita mbaa keneen. La ñu wute kay mooy lu mel ne da nga bëgg a tàmbali jàng alquran rek nga daal di fas njàngum alquran moomee diw moom tuyaaba ja te fekk na defagoo ko. Waaye gannaaw boo jëfee ba noppi moom ba nga xam ne yaa moom soo yiw, bu ko Yàlla dee nangu yaa ko moom. Li ëpp ci borom xam-xam yi maase nañ ci ne ku la soob rek la neexee ne saa boroom yéene am ci jëf ji may naa ko diw mbaa addiyal naa ko diw ak ku mën di doon. Loolu mooy tontu li dëgg-dëgg, waaye sëñ bi da koo xamal ne ko Yàlla may na ñenn ci sëriñ si boo leen soppee dëgg-dëgg sax loo defate ci bon Yàlla da koy soppi bindal la ko ay baax baax. Mu ne ko nag li Yàlla def fii deesu ko bind, deesu ko wax, dañ koy xam rek te dolli cee sant Yàlla. Koy won ne ko li ma Yàlla defal xalaatuma ko bind mbaa ma di ko wax, dama koy xam ba noppi nag di ci saxoo sant saa boroom. Teg ci ne ko it li am solo mooy taalibe bi sopp sëriñ ba te Yàlla rek tax. Su fekkee ne sëriñam boobee sëriñ bu mat la day, Yàlla day daal di sopp taalibe boobu ngir sopp gam sopp sëriñ ba, ndax day xam bu ko wóoroon ne sëñ bi amul Yàlla ba yaakaarul ci moom am Yàlla du ko sopp. Te nag loo sopp ngir Yàlla, xam Yàlla doo nga tax nga sopp ko, loola kon sopp Yàlla la. Ba sax buñ nee li dox diggante suuf si nu nekk ak asamaani àdduna lépp àdduna la tudd, du tee dañuy wax ne loo ci bëgg te Yàlla rek tax nga bëgg ko, Yàlla nga bëgg. Loo ci bëgg nag te Yàlla taxul nga bëgg ko, kon àdduna nga bëgg. Moo tax ñu naa bëgg àdduna ngir defare ko alaaxira ayut, bëgg ko te loolu taxul nag, maanaam ngir defare ko alaaxira taxul nag loola aay. Mu ne ko nag yërmaande Yàlla dafa yaatu lool, xajoo lépp lépp lépp, te ku ko soob rek mu defal la yërmaande joojee. Yërmandeem ji yaatu jooju nag mën na caa defal ab jaam lu ko soob, ba defal ko loo xam ne buñ ca tegutoon bët deesu ko gëm. Wa amma talabu ko ndaal sa sàkku min ni ci man fi su'aal ca laaj ba ak taani bay aji ñaareel, an u'allimaka ma xamal la maa loo xam ne yaddu xon dana ñaani bii ci moom lii ñeel ma daaxin aji ñaan, wa yakun tey nekk zalika loolee duha an di ñaan aw yiw lii ñeel ma, wala yakun te du nekk duha an di ak móolu xale ci sama kaw. Faalam xamal ne anna dalika naka loolee minal asraari daa bokk ci mbóot ya al maxsuunat ya yuñ denc. Fa man araada ku bëgg an yaddu huwa mu ñaan lii ñeel ma, fal yatlub na sàkku lii ñeel ma maa la nga xam ne ixtaaraxoo tànn na ko allahu tabaraka wa taala lii ñeel ma, Fil xaali ci tey wal maali ak ëllëg bi an yaqoola ci mu wax lii ni: allahumma bi xaqi wajhillahi taala al karim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa axfir, te Yàlla na nga dolli jéggal lii ñeel ma wali walidayya ak ñeel sayaari waajur walil muminin ak ñeel way gëm ñu góor ñi wal muminaati ak way gëm ñu jigéen ñi wal muslimiina ak jullit yu góor yi wal muslimaat ak jullit yu jigéen yi al axyaa ñi di way dund minhum ci ñoom wal amwaati ak way faatu ya. Wahab, te Yàlla na nga doolee may li xabdika ñeel sa jaam bi wa xalilika tey sa xarit wa xabibika tey sa soppe wa xadimi rasulika tey liggéeykatub sab yonante sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa barak wa xalilihi tey xaritam wa xabibihi tey soppeem alayhi Yàlla na doole nekk ci moom asalaatu wasalaam bi alihi wa sahbihi maa la nga xam ne ahbabtaxoo sopp nga ko waxtartaxoo te nga tànn ko wa raditaxoo te nga gërëm ko laxoo ñeel ko fil xaali ci tey wal maali ak ëllëg bilaa aafatin ci benn gàkk wala kadarin du caagéen benn nax-nax qabla hibati njëkk may ga wa xinda xusuliha ak fa amuk may ga wa baada xusuliha ak ci gannaaw amuk may ga abadan faw. Amin, Yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal alamin. Nga xoolaat nag duha an lii teg ci wala yakunu duha an alayya. Daxaa day wuute ci araf wa ko topp, mel ne raxiba. Daxaa bu ci laam toppee niki daxaa laxoo, loolu mooy ñaanal na ko aw yiw. Waaye bu ci xalaa toppee nag mooy móolu, mel ne ñaanal ko musiba. Daxaa laxoo ak daxaa alayhi dañoo safaanoo, niki buñ ne raxiba xemmem na teg ci fii nangam, booba lay firi ak xemmem ak bëgg. Waaye bu ci xan toppee raxiba xan foo ko fekk ak sib lay doon. Mu ne ko sa laaj ñaareel mooy danga bëgg ma xamal la loo xam ne danga ko mën a wax ñaanal ma ca, muy ñaan nga ma taamu te bañ a nekk ak móolu gu dal ci sama kaw. Ndax sëñ bi daa waxoon ne baraana ku may bëgg a ñaanal wax loo xam daa defe ne mag may ñaanal, fekk na daa am ne ku may móoloo ko ñaanal musiba. Mooy taalibe bi ak ñàkk xamam mën naa tax mu ñaanal sëriñ bi loo xam ne sëñ bi weesu na ko bu yàgg-yàgg, wareesu ko ko ñaanal, bokkul ci teggiin. Mu ne ko nga sàkku nag xamal la ñaan goo xam ne danga ko mën a wax di ma ca ñaanal te muy ñaan nga ma taamu. Sëñ bi jox na ko ak ñaan goo xam ne ku ko bëgg a ñaanal mën na koy wax. Am na itam yu mel ne moom yu bare bari yoo xam ne sëñ bee ko bindal boppam. Boo dee xool mool bi njàgg mool di ko tudde afdalu siyaara, ngën ji siyaare, yu mel noonu bari na ca ñu tegale ko foofee. Waaye ci gàttal moom sëñ bi dane koo bëgg a ñaanal daal na ma ñaanal rek Yàlla dolli maa dolli la mu ma tànnalal boppam. Loolu moo tax sëriñ Alaaji Mbàkke ci ay mbindam ak ay ñaanam moom du weesu ñaanal sëriñ bi Yàlla dolli ko la mu ko tànnalal boppam. Ñaan gi sëñ bi andi fii nag moo tàmbale allahumma bi xaqi wajhillahi taala al karim, mooy sunu boroom ci àqi sa jëmm ju tedd ji, maa ngi ñaan nga saxoo dolli teraanga ak jàmm ak barke sunu sang sunu kilifa Muhammad ak bokkam yaak saxaabaam ya, te nga dolli ma jéggal, dolli jéggal sama yaari waajur ak mboolem way gëm ñu góor ña ak way gëm ñu jigéen ña ak mboolem jullit yu góor yaak yu jigéen ya Ña cay dund ak ña ca faatu ñëpp rek maasal leen njëggal gi. Te nga dollee may nag sa jaam bi nga xam ne day sa xarit di sa soppe, di liggéeykatu sab yonante, di xaritam di soppeem. Yàlla na nga ko dollee may daal lépp loo xam ne yaa ko ko bëggalal sa bopp, tànnalal ko ko sa bopp. Li nga xam ne daal yaa ko ko soppal sa bopp, tànnalal ko ko itam yow ci sa bopp, taamul ko ko. Loolee maa ngi ñaan nga di ko ko dolli foo toll tey ak ëllëg, ci lu àndut ak daray gàkk, dara lu ko yàq, ci lu àndut ak dara lu sellut. De ko ko sotti te dara bañ ca am ci lu mu ca taamuwut, moo xam jëkk nga koy may la, moo xam waxtu nga ko koy may la, moo xam gannaaw boo ko ko mayee la. Li nga koy may na mucc ci lépp lu mu ca taamuwut, ci jëkk nga di ko ko may ak waxtu ko koy may ak gannaaw ba nga ko ko mayee. Amin yaa rabbal alamin. Wa amma su'aaluka ndaal sag laaj xan xaqiqati tariqil iraadati walis dëgg-dëggi yoonu taalibe, ixtisaaran ci ak gàttal, fal mutaabaxatu moo di ak topp bila tiraadin ci ludul ak dingat, wa xusnu zanni ak rafet njort fi kulli shay'in ci mépp mbir, wa imtisaalul awaamiri ak topp ndigal ya sirran ci lu nëbbu, wa alaaniyatan ak ci lu feeñ, wa jtinaabu nawaahi ak moytu tere ya sirran ci lu nëbbu, wa alaaniyatan ak ci lu feeñ, ma xatta addu bi ànd tegginu zahiran ci bitti wa baatinan ak ci biir, bi tarki kullima ci bàyyi lépp loo xam ne laa yaani du jariñ, xawlan ci wax wa fi'lan ak ci jëf, ila xayri zalika jëm ci lu dul loolee mimma ci la nga xam ne yàttoolu dana gudd dikroo ak tuddam. Mu teg ci subhaana rabbika ba ci walhamdulillahi rabbil alamin. Mu ne ko sa laaj bu mujj mooy lan mooy dëgg-dëgg ak taalibe ci gàttal. Dama bëgg nga wax ma dëgg-dëgg taalibe ci anam gàtt goo xam ne danaa ko mën a takk. Mu ne ko mooy nga topp ci sëriñ bi te bañ koo dingat ci genn wet, rafet ci moom njort ci lu ne, saxoo topp ay ndigalam ci biir ak ci bitti, saxoo moytu ay tereem ci biir ak ci bitti, ànd ak taqoo teggiin ci biir ak ci bitti, te boole ca bàyyi lépp loo xam ne du la amal njariñ, moo xam wax la moo xam jëf la. Mu ne ko loolu mooy gàttal gi, ndax buñ ko bëggoon a topp rek di ko teqale day gudd lool, waaye lii daal moo di dëgg-dëgg taalibe ci gàttal. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa aleykum assalaamu wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Amma baad, fal jawaabu tontu la fii su'aalikum ci seenu laaj xan xalaamatil aarifi walis màndargam aji xam Yàlla fii haada zamaani ci jile jamono, wa qablahu ak ci ak jëkkam, wa baadahu ak ci gannaawam. Mooy man ka nga xam ne laa tuxriju du génne ashahwatu bànneex wala shiddatu jaageen tartar ak tawxiida tawxiid min qalbihi ci xolam. Fa in atathu ndéem dikkal na ko ashahwatu bànneex, zaadathu mu dolli ko tawxiidan ak wéetal Yàlla, shaakiran mbir mi aji sant lillahi ñeel Yàlla tabaraka wa taala biha ca bànneex boobee. Wa in waqaxat ndéem xew na ashiddatu tartar, zaadathu mu dolli ko tawxiidan tawxiid daafihan mbir mi aji fege mi aji jiñ laxaa ñeel tartar boobee billaahi ci Yàlla, bi ru'yatihaa ci gis tartar boobee minhu mu bàyyikoo ci Yàlla tabaraka wa taala, mustaxilan mbir mi aji soxlawoo bimtisaalil awaamiri ci topp ndigal ya, wajtinaa bi nawaahi ak moytu tere ya, zahiran ci bitti wa baatinan ak ci biir, mustaxniyan mbir mi aji doyloo bi shukri ci sant, wal iltijaay ak wéeru ilallahi tabaraka wa taala xan tatabbu'i xawraati naasi wal si jekki di toppatoo awray nit ñi wa uyubihim ak seeni sikk. Hada lii daal Alaamatul aarifi mooy màndarga aji xam billaahi ci Yàlla tabaraka wa taala. Fa kullu man képp koo xam ne raaytaxoo gis nga ko muxaalifan muy aji jiyoog li haadihi ñeel lii wala ñeel yile, fastaxni kon na nga doylu an walis ko billaahi ci Yàlla tabaraka wa taala wa bi rasulihi ak ci ab yonanteem alayhi salaatu wasalaam bi alihi wa sahbi. Sëñ bi yaa njëkk a bind bismillahi rahmaani rahim, teg ci wa aleykum salaamu wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mu wane ne kon day tontu bataaxel, dal cee teg amma ba'd, ne ko gannaaw loolu danga laaj nu ñuy xàmmee nitu Yàlla, danga bëgg xam daal màndargam nitu Yàlla ci jamono june. Mu ne ko ci gàttal mooy jëmm joo xam ne dara mënta neex ba génne tawxiid ci xolam, dara mënta naqar itam ba génne tawxiid ci xolam. Nitu Yàlla foo ko fekk amul dara lu mën a neex a neex ba wàññi tawxiitam, mbaa dara lu tara tar ba mën a wàññi tawxiitam ci genn wet. Boo neex dikkee kay day dolliku ak wéetal Yàlla ak sant Yàlla ci lu neex loolee nga xam ne moo ko ko xéewalee. Bu tartar amee itam lu metti metti day dolli ko wéetal Yàlla te nag ñaan Yàlla mu fegal ko tartar boobee. Day gis ne itam lu metti metti rek ci Yàlla la bawoo. Mu taxaw temm nag ci gën a farlu ci jëfe ndigal, bàyyi tere ci biir ak bitti, saxoo sant Yàlla, saxoo wéeru ci moom, xalaatu te jekki di geesu nit ñi ak di jàpp ne ñoo ko ko teg mbaa lu nuru loolu. Moom Yàllay kese rek lay gis, lu mbir rëy rëy da koy faf dolli ak gëm, ni ko Sëñ Musaa Ka waxe woon ci sëriñ bi. Du geesu nit ñi mukk ci genn wet, ndax day jàpp ne Yàllaa fi nekk rek ak jëfam, lu bokkute Yàlla rek jëfama. Du tee nag lu mat a digle mu di ko digle ngir topp ndigal, lu mat a aaye itam mu di ko aaye ngir waslu ca àq. Du noonu kenn ku may ku Yàlla noonu, du bëgg ku may ku Yàlla bëgg, ak bëggam ak bañam yépp Yàlla rek ay tax. Ku mu ne saab noona bay wax ci moom dara itam daa fekk kooka di noonub Yàlla. Mu képp ku Yàlla jàppe ab noon ak yonante bi, moom itam mu jàppe leen noon ngir rek sàmm teggiin, waaye moom ci boppam du gis lenn lu may Yàlla ak jëfam. Mu ne ko nitu Yàlla nii lay mel, koo gis mu mel nii te nga bëgg ku la teete ci yoonu Yàlla, saye boo jàpp ci moom mu teete la ca. Koo xam ne nag melul nii, saye boo doyloo Yàlla te jàppandiku bu baax ci sunna si yonanteem bi, da koy ñaan nag mu dëppali laag waaye Yàlla dëgg-dëgg joo xam ne dana la teete ba nga mëneeg sa boroom am ngërëmam. Wali ñeel na ma fii haadal maana ci mile maana abyaatun ay bayit, waxee ñoom nag haadihi moo di yile alaamatul aarifi màndargam aji xam billaahi ci Yàlla alkarimi jay aji tedd, qalbun mooy xol muwaxidun bi aji wéetal Yàlla, bi shukrin ànd ak cant laa yërium goog du deñ, maxat tawajjuhi ànd ak jublu ga li rabbin jëm ci ab buur, kaafin bu di aji fekk fii shiddatin ci ab tartar wa amanin aku wóolu xakkaafin guddi ab saxaakon. Subhaana rabbika Ba ca walhamdulillahi rabbil alamin. Mu ne ko am na bayit yu mu wax yoo xam ne dama caa tënk nañuy xàmmee nitu Yàlla dëgg-dëgg, waaye mu ngi nii ma ko wesare rek ñoo bokk. Dafa wax nag ay bayit ab yaatun, te fekk na fii moom yaar rek moo fi nekk. Maanaam bayit yi ëppoon yaar mu indi ci yaar yi kese, waaye mook li waxoon ci wesar ñoo bokk. Dane màndarga mi ñuy xàmmee nitu Yàlla mooy xol bu saxoo dëgg-dëggi tawxiid, nga xam ne bu lu metti dikkee, lu metti metti metti, day xam ne Yàlla, doolee muñ, doolee sant, doolee wéeru ci Yàlla. Bu lu neex dikkee itam, lu mu neex neex, day gën a sant, gën a gërëm, gën a farlu ci jëfe ndigal, bàyyi tere, xam ne lépp rek Yàlla, nga xam ne mbir mënta mettee metti mbaa mu neex a neex ba wàññi dara dara ci tawxiitam. Safaan ba kay, lu mbir tiis tiis ak lu mu neex neex, da koy dolli ak gëm, dolli ko ak wéetal. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. Abyaatun li ay bayit la zawwada yoo xam ne yóbbale na bihaa ci ñoom qaa'iluha aji wax seen zuwaarahu way siyaareem, mooy ñu ko siyaare si woon. Taqabbala Yàlla na doole nangu allahu Yàlla taala kawe na ziyaaratahum seenub siyaare wa xayraha ak lu dul seenub siyaare min jamihi amalihim ci mboolem seeni jëf bi qaboolin ci nangu xasanin guy aji rafet xasanin. Wa taqabbala te Yàlla na doole nangu haadihil abyaata yi lay bayit bi qadri xazamati daatihi ci kem màggug jëmmam ja, amin. Daa bind bismillahi rahmaani rahim, tekki julli ci yonante bi, daal di ne lii de ay bayit la yoo xam ne man mi ko wax dama ko defal yóbbal gaa yoo xam ne dañu ñëwoon di ma siyaare ngir Yàlla. Maa ngi ñaan Yàlla nangu seen siyaare boobu, nangul leen mboolem seen xeeti jëf yi ci des nangu gu rafet rafet, te may itam mu nangul ma sama bay yi nga xam ne moom laa leen defal yóbbal, nangu ga rëy rëy ba toll ne rëyaayu jëmmam, amin. Tàmbali nag yaa ayyuha zuwaaru, yéen way siyaare yi, iqbaloo nangu leen min ye tukkee ci man nasihatan ab laabiire naafihatan bu di aj jëriñ man képp koo xam ne yaqbalu dana ko nangu. Faltakun na nekk al amaalu jëf ya xalilatan di aji néew, xalilatan fil xuyuuni ci bët ya. Yaa xaw mi yéen sama nit, kulla xiin ci bépp waxtu. Dana leen yéen ñi nga xam yéen ñëwoon di ma siyaare ngir Yàlla, jàpp leen bu baax laabire bi nga xam ne moom laa leen defal yóbbal, te muy laabire bu am njariñ, ku ko nangu ni ma ko waxee, jëfe ko ni rek jariñu. La jëkk ci laabire gi mooy seeni jëf dee leen ko xeeb waxtu ni daal na ngeen di xeeb seeni jëf, bu leen jàpp ne def ngeen dara, bu leen geesu mukk seeni jëf defe ne def ngeen lu rëy mbaa def ngeen lu am solo. Day def nag bay di mu wax saraa ko, saraa baa ngi nii. Wassaakum dénk na leen annaadimu aj way ji bi an tuqalliloo ci ngeen néewal amaalakum seeni jëf fii xuyoonikum ci seeni bët, walaw kuntum ak doonte nekkoon ngeen a badal aalamiina di dàq jaamu ci mbindeef yi. Nga xool mol bi daa juum ci ni maase baat boobu koy maas a badal alamin. Fa inna xaqallaahi naka ak Yàlla tabaraka wa taala ajallu moo gën a màgg, wa akbaru te moo gën a rëy, wa azamu te moo gën a rëy ba tey min daalika ci loolu.
Wa li zaalika ngir loolu ajaaba tontu woon na rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam man ña nga xam ne xaalu waxoon nañu laxoo ñeel ko xiina tawarramat ci waxtu wa newee xadamaahu yaari ndëggoom wa qatarati toq min haa tukkee ca moom, waaye nag min huma mu gën a yelloog xadamaahu addamu deret. Ñu ne ko tafxalu da ngay def daalika loolu yaa rasulallah wa qad xafara te jéggal na allahu Yàlla lakka ñeel la maa la nga xam ne taqaddama jiitu woon na min zambika ci sa bàkkaar wa maag la nga xam ne taaxara yéex na. Mu ne leen afala akoonu ndax duma nekk xabdan di ab jaam shakoorn bu di ab santaakoon. Xultu wax naa ne wali daalika ngir loolu attanaba xaabaabal na annaadimu aji way ja fii shukrillahi ci sant Yàlla taala bi xidmati rasulillahi ci liggéey yonante Yàlla bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi xasaidihi ci xasaitam ya albaxriyaat yi ko jug géej. Mu ne dama leen di dénk ngeen sax ci xeeb seeni jëf, doonte sax daa mel ne yéena dàq jaamu ci jaamu Yàlla itam du tee rek lu ngeen def xeeb leen ko, ndax ak Yàlla ci boppam moo rëy rëyaay boo xam ne mëneesu koo misaal, nga xam ne doomi aadama mënta dafa def ba def lu jegeeg rëyaayu àqi boroomam ci moom. Ak Yàlla daal daa rëy rëyaay goo xam ne ab jaam mënta jëfa-jëf ba jege ko mbaa mu séen ko. Ne looloo tax yonante bi ci boppam daan taxaw di julli ba àgg ci ay tànkam di newi di toq deret. Ñu naa ko waaw, sa borom ne boo amoon bàkkaar it jéggal na la ko la ci jëkk ba la ci mujj, waaw lu tax ngay def lu metti lii? Mu ne looloo tax nag ma war a sant ba sama boroom doonee ab jéggalekat di ab yërëmekat, baaxe ma li mu ma baaxe, kon ma it war na maa doon boog ab jaam bu nekk ab santkat, ab jaam bu mën a sant lool lool. Sëñ bi ne nee naa ma itam looloo tax xasida yi ma taalifi ci géej ga ma ci doon xaabaabal lool ci sant Yàlla ak liggéey yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Wa mimma bokk na ci li nga xam ne man na xéewe na allahu Yàlla taala bihi ci moom xala hada naazimi ci jile aji way anna qasaidahu naka xasaitam ya albaxriyaat yi ko jug géej tab manat làmboo nañu maqaamaati ibadillahi maqaamay mboolem jaami Yàlla ya assaalihiina ña di way baax. Wallahu Yàlla nag yaxtassu dana jagleel bi raxmatihi ci yërmandeem man yashaaw ku ko soob. Wallahu te Yàlla dul fadli mooy borom ngëneel la alazim lay aji rëy. Mu ne nag Yàlla dafa baax lool te mën a fay ab jaamam, moo tax mu baaxe ma xasida yi nga xam ne ñoom laa taalifi foofee ca géej ga ëmb nañu mboolem maqaama yi nit Yàlla yi, maanaam mboolem maqaama yi nga xam ne nit Yàlla yi mas nañ koo am, Yàlla def na ko ci biir sama xasaayid yooyu. Walaazimoo na ngeen taqoo tawaaduxan toroxlu maxaatiqaari nufoosikum ànd ak xeeb seeni bopp fii kulli laylin ci gépp guddi wa naxaarin ak bëccëg. Wasaakum dénk na leen annaadimu aji way ja bi an tulaasimoo ci ngeen taqoo tawaaduxan toroxlu maxaatiqaari nufoosikum ànd ak xeeb seeni bopp wa an taxaafoo ak ngeen di ragal min duxulil aafaati ci tàbbik ay gàkk fi amalikum ci seeni jëf wa ulumikum ak seeni xam-xam fi layli ci guddi wa nahaari ak bëccëg. Fa inna man nag nga xam ne lam yutahhirhu laabalu ko allahu Yàlla min adraani nafsihi ci tëri bakkanam. Mool bi daa juum ci ni mu bindee baat bi, dafa def min ardaani, danga koy soppi min adraani nafsi. Fala yafxalu du def shay'an dara illa wa afsadahu ndare mu yàq ko bil xujj bi Ci ak aaw, maanaam gis boppam, wal kibi ak rëy, wa sumxati ak ndéggtal, moo ne bëgg aw tur. Wali daalika ngir loolu taraka bàyyi na an naadimu aji way ja kullama lépp loo xam ne allafaxoo taalifoon na ko qabla xaybati ci njëkk tukkeem ba, li kaw ni ngir nekkam qabla xaybati ci njëkk tukki ba, ka xëyrihi mel ne kudul moom, minal mu'minin ci way gëm ñi, minal mu'minina fil iktifaay ca doyloo ga, fi zahiri ci zahir, duuna taxliisil baatini ci ludul sellal biir. Dafa andi aw bayit saraa ko. Bayit yi mooy na ngeen sax ci toroxlu ak woyoflu ak xeeb seen bopp fu ngeen toll, guddeeg bëccëg fu ngeen toll rek na ngeen di xeeb seen bopp te sax ci toroxlu. Mu saraa ko ne dama leen di dénk fu ngeen toll ngeen di xeeb seen bopp te di saxoo woyofloog toroxlu, tey moytu dara lu mën a yàq dugg ci seeni jëf mbaa seeni xam-xam. Fexe leen ba guddeeg bëccëg seen jëf ak seen xam-xam dara bañ caa dugg lu koy yàq, ndax kat ku Yàlla dimbaliwut laabal ko ci mboolem taq-taqi ba kanam, ku Yàlla defalul loolu mën naa am sax mu def lu baax, waaye faaw wëlbatiku yàq lu baax la ci kaw gis boppam mbaa rëy mbaa bëgg aw tur ak daraja. Mu ne looloo tax nag li ma taalifoon njëkk may dem ci tukkib géej gi jàppewu moo ko dara, ndax damaa jàpp ne booba damaa meloon nit kese yi rek di doyloo zahir sa bañ a sellal biir ba. Day wane ne bu seetloo gannaaw bu demee ci tukki bi ak ni ko Yàlla melal, bu koy dëppaleeg ba mu demagutoon ci tukki bi, day mel ni rek laata mu dem ci tukki bi daa meloon nit ci kese yi nga xam ne jëf ji ñu jëf daanaka kaw ga rek la ñuy fonk te duñ jot a seetlu la koy yàq ca biir. Ne looloo tax nag li ma taalifoon lépp ci njëkk may dem ci géej gi dama ko jàppe ni mook lu ma taalifu teyam. Fekk na nag gannaaw bi leeral na ne lam taalifoon ci njëkk muy dem ci géej gi itam Yàlla nangu na ko, yëkkati ko ba noppi itam nag xamal ko ne ko nangu naa ko, yëkkatil la ko, tegal la ko fa ñu taamu la ko fa tegal. Laa tafxalu bu leen def shay'an dara bi xëyri idnin ci lu ndigal. Fal idnu ndigal shartun sart la fi qabooli sha'ni ci nanguk mbir ma. Mu ne leen dama leen di dénk bu leen def dara te amu leen ci ndigalul seen sëriñ, ndax kat lay tax ñu nangul la mooy bala ngaa dugg ca mbir ma nga am ndigal, nga xam ne ci ndigal nga sukkandikoo ba dugg ca mbir ma. Wassaakum dénk na leen an naadimu aji way ja bi an laa tafxaloo ci ngeen bañ a def shay'an dara bi xëyri idni cheikhikum ci lu ndigalu seen sëriñ. In kuntum dem nekk ngeen maxoo ànd ak moom fi mahallin ci barab waahid bu di benn. Wa amma in lam takunu ndaal ndeem nekku leen maaxoo di ànd ak moom fii mawdihin ci ab béréb waahid bu di benn, fafxaloo na ngeen def xalaa niyati kawnihi ci yéene ak nekkam maxakum di ànd ak yéen fii daalikal amri ci moomee mbir. Fa cheikhu sëriñ ba inkaan ndem nekk na kaamilan di aji mat, fa innahu naka moom yuxriju dana génne muridahu ab taalibeem min kulli ma ci lépp loo xam ne lam yuxtar tànnee fukk la ñeel ko, xay su daxala fu mu fi tàbbee fii ca moom, walaw kaana ak donte nekkoon na ba'idan di aji sori. Dafa saraa baytu laa tafxalu shay'an bi xayri idni fal idnu shartun fi qabuli sha'ni. Mu ne dama leen bëgg a wax ne leen bu leen def dara te amu leen ci ndigalul seen sëriñ, ndegam ndax mu ne Am ndigal njëkk bala ngaa jëf-jëf ja mooy tax ñu nangul la. Am nga ndigal bala ngaa jëf mooy sart bi tax ñu nangul la mbir moomee. Bu leen def dara te amu leen ci ndigalul seen sëriñ, ndegam yéen ak seen sëriñ yéen a bokk nekk ci benn barab. Maanaam daal bu ngeen nekkee seen sëriñ moom bu leen def dara te amu leen ci ndigalam njëkk. Bu fekkee nag nekku leen ak moom, da ngeen di yéene loolee ngeen di bëgg a dugg mu ànd ca ak yéen. Bu Yàlla gisee yéene ji rek mbir mi lépp daal di yéwén. Ndax nee na sëriñ boo xam ne sëriñu dëgg-dëgg la bu Yàlla matal la moom, lu ko taalibe ba sori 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 bu duggee ci mbir moo xam ne bokkut ak ma ñu ko tànnal rek, moom sëriñ bi da ko ci daal di génne. Waxal na ci gannaaw nag ne lu sharia rëdd ne lu araam la, taalibe bi daa war a gaaw rek moytu ko, jërul laaj ndigal. Lu sharia rëdd ne lu sib la itam daa war a gaaw rek sori ko, jërul laaj ndigalul ndax naa ko bàyyam duma ko bàyyi. Lu sharia xappati digle ko itam, moo xam tey lu war moo xam tey lu ñu sopp it, taalibe ba jërul mu ci laaj ndigalul sëriñ ba, na daldi gaaw rek def loolee. La jara laaj ndigal kay mooy loo xam ne dañu ne sopp nañ ko waaye fa ñu ko tibbe nag ci sharia taxut muy lu leer naññ ba ñëpp xam ko, niki wird mbaalu ko nuru. Bu dee itam yaar yu ñu sopp yoo xam ne xamut lu ca gën, mën na caa diisoog sëriñ ba. Bu dee it loo xam ne lu baax a baax la waaye daa mel ne bakkanam daa xëcc lool jëm ca, dem bari coonab yaram ak alal, niki moom aji woon na ba jox farata ba noppi nag bakkanam xëccu ci delluwaat aji rek, ba tey loolu na ca diisoog sëriñ ba. Xeet yu dagan yi nga xamee ne is naa song def ko waaye day lu xaw am solo lool, mel ne mbirum takk soxna, ba tey na ko ca diisu moo gën. Koonoo nekk leen muhibbiina di way sopp li wajhillaahi ngir jëm Yàlla, cheikhan ab sëriñ yàqoo dukum bopp da leen di womat anil manaa yi jële ca tere ya. Bismillah. Mu ne it seen sëriñ da ngeen di fexe ba sopp ko sopp gu dëggu te Yàlla rek tax, nga xam ne dara lu may Yàlla taxul ngeen di sopp seen sëriñ. Kon dafa digle ci bayit woowu sopp sab sëriñ ngir Yàlla, ngir Yàlla kese kese, leneen raxu ci lu dul Yàlla. Sëriñ boobu nag mooy womat taalibe bi, di ko awale ci ndigal, di ko soril lépp luñ tere, di ko womat, di ko teete ba mu àgg ci Yàlla ak ngërëmam. Mu saraa ko ne wassaakum dénk na leen annaadimu aji way ja bi an takkoona ci bu nekkee mahabbatukum seenuk sopp li cheikh yi ñeel sëriñ ba mahabbatan di cofeel xaalisatan gu di aji sell li wajhillaahi taala. Fa inna man naka koo xam ne ahabba sopp na cheikhahu sëriñam ba kadalika naka noonee, fa inna Allaha tabaraka wa taala yaquuduhu dana ko womate bihi ci moom ilal jannati mu jëm àjjana allati wa'idal muttaquun. Wa man ahabba ku sopp nag cheikhahu sëriñam li xëyri wajhillaahi ngir lu dul jëm Yàlla taala, fala yantafixu du jëriñu bihi ci sëriñ boobu wala bi xëyrihi du jaageenu ci budul moom min jamihil mashayixi ci mboolem sëriñ si. Mu daaneele subhaana rabbika ba ca walhamdulillahi rabbil alamin. Dafa saraa bay ci mujj ne dana leen di dénk ngeen sopp seen sëriñ cofeel gu sell goo xam ne Yàlla rek rek a tax, leneen raxu ca. Ndax mu ne Bu Yàlla gisee nga sopp sa sëriñ cofeel goo xam ne xam na ne jëmmam rek a tax, da lay daldi wommat yóbbu àjjana. Mooy Yàllaa def sëriñ ba muy buntu yërmande. Boo soppee sëriñ ba nag te Yàlla rek tax, loolee ca la Yàllay jaare dal lay yóbbu àjjana, nga ànd ak sëriñ boobee. Mu ne nag ku bëgg ab sëriñ te Yàlla rek taxut, mel ne daray àdduna, Yàlla da koy nattoo du jariñ ci sëriñ boobee, du jariñu ci beneen, ndax nit Yàlla yépp kenn lañu, ni yonante yi doone kenn. Kon nag sëriñ bu mu dem di ko feeñalal ak sopp ngir Yàlla ak aju ci moom, te fekk na loola nekkul ca biir, lam ko soppeek lam koy toppee du Yàlla, Yàlla da koy nattoo du jariñu mukk, du jariñu ci sëriñ boobee, du jariñu ci beneen. Taalimun li ak xamle la. Alhama yankiwal na Allahu Yàlla tabaraka wa taala kaatiba haadihi lxoroofi aji bind ji lay araf, an yata'allaqa mu jàppandu bi rasulillahi ci yonante Yàlla bi sallallahu taala alayhi wa sallam xaama asashin ci atum asas, maanaam atum 1301. Wastaxalate mu soxlawoo bi xidmatihi ci ak liggéeyalam alayhi salaatu wasalaam ilaa xaami ay sasin ba ci atum ay sas. Tumma xaraja topp mu génn xaama jay sasin ci atum jay sas ilal xaybati jëm ci tukki ba al mubaarakati ba di buñ barkeel. Wastaxalate mu soxlawoo bi mujahadati nafsi ci jihaat ak bakkan wa duniya ak àdduna wa seytaane ak seytaane wal hawa ak bànneex. Ahadana yal nan dollee musal Allahu tabaraka wa taala min dararil jamihi ci lori mboole seen ilaa xaami lasashin ba ci atum lasas. Tumastaxala topp mu soxlawoo bi shukril jamili ci sant Yàlla mi aj rafet tabaraka wa taala wa baraxate mu noppi min mujahadati jamihi a'daihi ci jihaat ak mboolem ay noonam xaama bal sashin ci atum bal sas. Dane lii ak xamle la, maanaam dama bëgg xamle ci saa mbiri bopp aslëf. Mu ne ci atum 1301 ne ci la ko Yàlla yenkiwal mu jàpp ci yonante bi def ko ab sëriñam te bañ a sàkk beneen sëriñ. Ne ma taxaw temm nag ci di ko liggéeyal nag, sax ca liggéey ba ba ci atum 1311. Noonu laa saxi ci liggéey ba ba ci atum 1313. Yàlla dogal sama digganteeg tubaab yi ñu yóbbu ma ca tukkib géej ga. Mu ne nag ba àggee ca foofee ca géej ga fa ñu ma yóbbu woon te am fa 8 at yu manqué tuuti, la sama boroom wàqanteeg man ci alquran mooy yaa ayyuha alladina amanu qaatilu alladina yaluunakum min al kuffaar. Yàlla dama digal ma taxaw temm ci jihaad te mbay ci sa wewu tànk ngay tàmbalee. Kon jihaad ja yaar la, jenn ja mooy jihaad ak ñeent noonu yii: bakkan, bànneex, seytaan, àdduna, ak jihaad ak nooni Yàlla yooyee ci géej gi. Ñeent noon yi ñoom laa njëkk a taxaw temm ci bëreeg ñoom, sax ca sax ca ba ci atum 1330. Mel na kon tukkib géej ga moom la jiitu woon ci yitteem jëpp rek mooy bëreeg ñeent noon yi: bakkan, Bànneex seytaane àdduna ak jihaad ak noonu Yàlla yi, muy tubaab yi bokkaaleel Yàlla. Jihaad jooju daal mooy liggéeyam ba jiitu woon foofee ca tukki ba. Te ne jihaad joojee moo wéy, moo wéy bu ma dellu si fii ci réew mi, dem Gànnaar, dem Ceyeen, ba ñëw nag Njaareem, muy at moomu di atum 1330. Ne bi ma nekkee Njaareem nag foofu ba am fa 2 at, àgg ci atum 1332, ci la ma sama boroom xamal ne noppi naa ci lépp luy xeetu jihaad. Dara desiwu ma lu may sax rek ci di ko sant moom Yàlla mu baax mi tabaraka wa taala, waaye lépp luy xeetu jihaad moom jeex na. Te bul fàtte ne boobu yi nekkee Njaareem rek mi ngi doon seetlu bakkanam, du ko nangoo yaatal ci genn wet. Seetlu nga li Sëñ Basiiru nett li, soxna sa ko baaxoon a andil ndox mu sedd def ca junjeer, su ma saa ñëw daana ca mos. Am benn bis ñu andi ko rek, mu mel ne xaal da koo jàpp, mu ne bakkan daal wari su ko tamal dara, daldi laaj ndox mu yees ca teen ba, ñu indi ko, mu def ca tuuti xorom, daldi koy naan. Tuma inna kaatiba haadihi alxuruufi, topp naka aji bind yi lay araf, amara digal na kulla man képp koo xam ne nadara xool na fi haadal xatti ci mi la mbind, min aqaaribihi ci ay jegeñaaleem, wa talaamidatihi ak ay dongoom, bi ikraam